Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yi, mel ni itam ñu dellu si waat seen jotaay bi nga xam ni saa su ne itam ni ma koy faral di waxee, daañu ci waxtaan leen ci ay poñ, ci ay bunt yoo xam ni ci wàllum asraar, waaye itam ci wàllu pajum cosaan yi nga xam ni itam mboolem askan wi itam di ko bàyyi xel, itam di ko rafetlu bu baax a baax. Ñu dellu si waat fii nga xam ni itam fekk si waat fi Sëriñ Moustapha Guèye fii ci diwaanu Mbour, waaye itam ni ma leen ko waxee itam léeg-léeg itam di jëflante ak askan wi ci diwaanu Ndakaaru itam, moom la ñuy fas yéene rek joxaat kàddu gi mu nuyonteeg téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Sëriñ Moustapha Guèye, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa kun mu'idana min sharri di xasharin ma sharri famin wa sharri ayni yallaahu wa sharri sihrin wa sharri xalqi insihim ma jinnihim wa zawati sum yallaahu. Wa in yakaadu allazina kafaru la yuzliquunaka bi absarihim lamma sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñu ngi lay fay nuyoo, di leen ziar baax, di nuyu mbokki Infos Rewmi yëpp ak mbokki jullit yi ñuy seetaan yëpp ak képp ku ñuy seetaan rek, moo xam ci Sénégal wala ci bitim réew. Di leen nuyu bu baax, di leen di ñaan Yàlla suñu waxtaan fekk leen ci jàmm.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha Guèye, tabarkàlla ci nuyoo yu sell yu tedd yi lee, tabarkàlla ñu di ko santaat bu baax. Ni ma leen ko waxee itam, jotaay bi tey mayu ko woon sax, ndax daanaka moo ngi ko fas. Sëriñ Moustapha Guèye, mu mel ni rek dañuy ñëw ci bunt bi nga xam ni danaa koy fas ne di wax saa su ne, muy wàllum asraar. Tey bu ma la laaj tey lan mooy asraar, asraar tam ñu ci bari jàpp nañu ñoo ngi koy mel ni xaw a di ko dingat li ni mel, lan nga ñuy indil ci mbóot moom?
Lasraar dinañ ci leeral incha Allah ba nit ñi xam lan mooy lasraar. Képp ku ngeen dégg mu koy dingal rek, ñàkk xam la ak gàtt xam-xam lañ ko mën a jàppee. Lasraar buñ ko waxee, secret yooyu, secret alxuraan lañuy wax. Yàlla bépp yonente bu mu mës a wàcc am na secret yu mu boole yow, am na ay mu'jiza yu mu la jox, waaye am na tamit ay secret yoo xam ne dana la ko may, moo lay différencier sa diggante ak nit ñi, bañ xam ne yow am na lu Yàlla suñu borom def ci yow. Par exemple, Seydina Moussa alayhi salaam, keroog bi mu jaaxlee ci baxru xalsum, bu mu egsee suñu borom daf ko xamal ne ko jëlal seedu nga dóor ko ci ndox mi. Ba mu ko defee dafa am voie éclairée, ñu jàll ak ay ñoñam, yoon wu leer nañ. Naka noonu mu'jiza Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën nañu jàpp ne alxuraan la. Alxuraan googu na kon am na ay secret yu ci nekk. Secret yooyu nag nekkul ne ñëpp la ko Yàlla day xamal, waaye képp ku ci jublu soobu ci yoon suñu borom xamal la ko. Am na benn boroom xam-xam bu wax ne soobu tur Yàlla mi ngi mel ni nga jël sa looco teg ko ci océan Atlantique bi.
Looco moom mooy lan?
Gaalu looco yi nga xam ne da ngay dawal di coow. Lam ci teg mooy imma ay yahlika ma halikina aw yanju, maanaam ya boo ko xasee soobu mën nga cee toroxee ba bokk ci way torox yi, aw yanju min muluki dunya, wala nga bokk ci buuri àdduna yi. Kon mën nañoo wax ne am na ay danger, waaye lépp moom ci alxuraan lay bàyyi ko. Loolu moom pour leeral la ci alxuraan nag. Bi mu wàccee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maa ngi koy leeral sànq, diis gi mu daan diis ak ba nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu wéeru woon ca pooju kenn, bu alxuraan ji wàccee bu teggiwut boppam pooj ba mën naa dema, ndax diisaay bu muy diis, wala bu yéegee ci gileem ak gileem lim mën a àttan ci poids day yës, mu ñaq tooy xëpp, lu mu sedd sedd day ñaq. Loolu nekkul ne alxuraan diis, waaye am na mbóot mu nekk ci biir. Kon lépp loo gis am na saahir am baatin. Baatin boobu nag mooy secret bi. Noonu la mag ñi daan jëlee ay tur Yàlla di ko ràbb, nit ki di ko liggéey. Buñ koy liggéey suñ borom di leen ci xamal ñuy gën a jege seen borom. Xam nga tur Yàlla boo koy liggéey, seytaane daf ko ragal. Saa boo tuddi tur Yàlla seytaan day daw. Xol nag mi ngi mel ni ab néeg bu taq, ngir mu leer ci bopp nit ñi. Néeg bu taq boobu noonu am na lu mel ne ndawal gu fa nekk. Seytaane nag mooy xaj bi soxla ndawal gi. Borom néeg bi saa buy tudd Yàlla seytaane du fa jege. Léegi tur Yàlla woowu muy tudd day raxas xol bi, maanaam day fobeere néeg bi ba mu set, dem ba dindi ndawal ga fa nekk. Kon seytaane bu fa gisutu ndawal ga mu soxloon muy xaj boobu, ndax dina fa ñëwati? Léegi nag bu demee ba xolam sell, Yàlla xol lay gis ci jaam bi, jaam bi tamit xolam lay gisee Yàlla, waaye ay bëti neen du ko gis. Ay bëti neen du gis Yàlla, xol mooy gis Yàlla. Xol bu sell boobu nag mooy gis Yàlla. Kon zikar day dem ba xolu nit ki day man suñ borom defal ko kësfu, maanaam dévoiler laa mën a wax, comme voiler, mu dévoiler lu ko lenn ci secret yi. Léeg-léeg nga dégg benn borom xam-xam di wax ko mel ni Sëriñ Tuubaa, mën ngaa dégg ci ay biir mu naan allamani, Yàlla xamal na ma nangam, allamani maa kaana xablal xalqi.
Dem na ba taalif téere bu ñuy wax kitaabu jaamiul asrar wal anwar. Xanaa ñooñu gëstuñ lool. Ak ki wax wax ji kan la? Mu Sëriñ Tuubaa. Li mu wax lan la? Maanaam nit booy tere dara, ñu ne la diw sàngam kilifa di nee na nangam ci lii, xoolal kilifa gi mooy kan ak ci li mu wax, ndax ñoom am nañ rapport intérêt bu dox seen diggante wala déet. Par exemple ma ne la bis tel day dafa dañ koy gaafal, kenn du ci sangu. Nga ne ma ko wax, ma ne la Serigne Souhaïbou Mbacké ma ko wax wala beneen nitu Yàlla ma ko wax. Da ngay xool Serigne Souhaïbou Mbacké mooy kan ak bis bi muy gaafal, ndax dañoo am na intérêt ci bis boobu? Amu ci benn intérêt. Kon lasraar lu am la, lu dëggu la, te nit ki bala ma ko dàq daal na dugg ba gëstu ko ba pare. Loolu lañ ci leeral.
Tabarkalla, yaakaar naa loolu am na solo. Jërëjëf sëriñ Moustapha Gaye. Sëñ Moustapha, yaakaar naa loolu leer na lool. Ñu ñëw nag, xam naa waxtu waa ngi dox, ñu ñëw ci wàllu jongante. Bu ñu waxee jongante, lu mu am bu bëri na. Jongante mën nañ ko wax ki nga xam ne mu ngi yëngu ci wàllu l'examen. L'examen ay concours ak bu mu mënta doon. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañ naan la dama war a dem test, léeg-léeg su ma demee ñu dëppaat ma, wala itam bu ma demee ci club ba daanaka dañ may teg ci banc yi rek ba fàtte ma. Sëñ Moustapha, bëggoon nañ ci wàllu concours boobu nga indi ñu ci leeral, rawatina examen ci wàllu li nga xam ne l'école yi nga xam ne ñu ci bëri ay jàmbaar lañ, waaye bu l'examen ñëwee rek daanaka dañuy nërmeelu.
Waa examen de wala jongante yor nañ ci ay yoon yu bari yu wuute. Mi ngi aju nag ci xeetu examen bi nit ki di def. Bu fekkee wàllu njàng la, am nañ ci ay yoon yu wér yoo xam ne fa nga ko doon defee, bu dee ne kenn nit dafay am sax, yow Yàlla suñu borom dana la ko jox muy yow. Ñaareel ba mooy bu dee ci wàllu test la tamit, am na yoon yuñ ciy jaar ba nga xam ne ñay def test baak ñëpp Yàlla dina leen tàggat ba ñu tànn la, incha allahu taala. Bu dee ci wàllu promotion, nit ki nga xam dafa bëgg a monter en grade, moo xam liggéey bu mu mënti doon ak société bu mu mënti nekk wala entreprise bu mën a nekk, bëgg a monter en grade tamit dinañ ci def ay liggéey, maanaam war a fax naa makaanan aliyyan ci lañ koy jaar. Am na yoon yooyu jaar daal ba nit ki Yàlla suñu borom dana ko yéege ba mu tiim ña nga xam ne ñoom lañ nekkal, te yilif ko fa du yomb foofu, maanaam foofu moom kenn du ko fa yilif, incha allahu taala. Kon n'importe quel jongante bu mu doon, incha allahu taala, am nañ ci ay yoon yu wér yoo xam ne buñ ko defee, donte kenn nit moo fay am, yow lay doon, incha allah.
Sëñ Moustapha, mu mel itam damaa dégg foofu ci buntu boobu ñu ne léeg-léeg ñaari équipe yuy jongante mën ngaa joxe résultat kan moo ci am ndam. Loolu dañ koy faral di dégg, ndax bëggoon ci lu leer, ndax loolu lu wér la.
Waa ci question bi jàll sànq dinaa ci leeral dara. Maanaam nit ki looy def da nga koy xam. Man jàng naa français, def naa école française. Amul benn examen bu mu mës a def échoué. Amul benn examen bu mu mës a def échoué.
Kon su may dégg daal mosoo xanaa du redoubler xanaa bokk.
Mosuma koy def. Man sama jàng tubaab lu gaaw la. Nekkuma sax di commencé ay sixième te daara ja laa jógee ñëw jàng la may jàng ci xam. Bu ma ñëwee classe yu bëri damaa ñëw rek tëb ko, damaa ñëw sotti ko dem def examen jàll jàll ni ma ko defee. Wallahi lazim mosuma échoué.
Sëñ bi, lan moo waral loolu? Maanaam waajal bi ñu la waajal la, wa illaa yi tamit am na loo xam ne tamit moom nga làmboo waral li ni mel.
Waaw, xëy na teel nañu tàmbali nekk ci asraar, di gëstu, di bindal ay nit, di joxe suñu alal, ñuy jox ay secret. Secret yooyu nag bañ demee ba nekk ci loolu, moom lañ doon jëfandikoo ba Yàlla suñu borom doon ci suturaal, ba ñun ñi doon def examen dañ doon ñaanalaale ñeneen ñu nekk ci école bi. Ñi may seetaan, bu dee am na ñu nekkoon ci école bi nga xam, wallahi azim, man ci sama bopp centre yi ma daan defee yépp dama fay ñaanalaale ay nit, te man damay defandoo ak ñoom examen bi. Ba ñenn ci nit ñi sax doon ma ko wax naan ma ndax lii wóor na di ñaanal ay nit te yow nga bokk ak ñoom looy sàkku. Ma xam leen ne nag Yàlla suñu borom subhanahu wa taala day ñaan gi mu gën a gaaw a nangu mooy ñaan gi ngay ñaanal sa bopp ngeen gaaw a nangu, da ngay ñaanal mbindeef yi ba pare doo koo ñaanal sa bopp mu doog a am. Bu dee wàllu match yooyu ngay wax, man maa ko wax te je l'assume ni ma koy waxee ci man lépp lu may wax dama koy ñeme. Match bu mu mënti doon, moo xam muy fii wala muy bitim réew, bu mu mënti doon, buñ ma ko joxee bu desee 3 fan, buñ ma ko joxee, mën naa laa génneel kan mooy gañe score bi.
Maanaam da ngay joxe score ba mu leer nañ wa ilaa da nga naan kii rek mooy gañe.
Dama naan la diw mooy gañe, nangam lay gañe. Lenn nag laa ci joxe exception, maanaam benn match laa wax bu mu doon ci àdduna, bu ñu ma ko waxee moo ne diw mooy gañe. Waaye nag bu fekkee ne yow da ngaa bëgg kooku gañe, kooku gañe, lépp lum laaj ci ay sara da nga ko def. Ndax ñoom itam dañu yor seen ay masi, ñoom yor nañ ay masi ba ci xaatim yi ñuy def. Soo duggee ci internet boo tapé dañuy def le carré masi, yaakaar naa lañ ko tuddee. Ñoom dañuy def ay xaatim ak yëpp, ndax xam-xamu yahudi la. Ba ci xaatimu Suleymaan am na foo xam ne ñoom dañ koy utiliser.
Comme loolu dinañ am beneen jotaay man cee leeral ci xaatimu Suleymaan ni mu ñoom niñ koy utiliser ba mën cee génne seen horoscope yeeg ni nga xam ne noonu lañ koy jëfandikoo ñun mooy ay Otaarid ak Mustarik Soxal, ñoom ni ñu koy jëfandikoo ci ay Mercure, planète Mars, Vénus, Terre, niñ amee rapport yooyu yëpp dinañ ko leeral ci yeneen émission incha allah. Waaye daal ñoom seen bopp dinañ def ay masi, waaye nag loolu moo tax différence bi dina am tuuti. Waaye nag lépp lu ñu la wax ne la nii lay demee moom xel mu nujum nag ci lañ koy jaar. Bu ñu laa nii lay demee noonu lay demee incha allah.
Macha allah.
Waaw.
D'accord, dañu ñëwaat sax ci beneen jotaay ci wàll woowu spécial loo xam ne dinaa ci ubbee ak yow ndax waxtu baa ñi mooy dox. Ki nga xamante ni dafa wërsëgam dafa tëju, kooku sëñ Moustapha naka nga mën a def ak moom ba wërsëgam ubbeeku? Am na ñoo xam ne nag loolu seen gàllankoor la, wax dëgg yàlla dinañ am tàmbale saa su ne, waaye tamit saa su ne seen yaakaar day tas.
Am na ñoo xam ne seen wërsëg day mel lu néew wala mu yeex fekk dafa tëju. Day mel lu néew wala mu yeex fekk dafa tëju ba ñoom dañuy jàpp ne ñoom doonuñu ay nit wërsëg. Nit nag naa la ko wax tey juróom-ñeent bunt la am, waaye bi ñu ci concerné ñu koy waxtaan tey mooy buntu wërsëg bi. Waaw, ndax nit juróom-ñeent bunt la am, mën nga koo tëj bu la neexee. Am na secret yoo xam ne boo ko jëfandikoo nit ku mu doon ci àdduna laa wax de, nit ku mu doon ci àdduna boo ko defee juróom-ñeent buntam yëpp danaan ràpp, bunt bu mu fëgg danaan kàpp du tijjeeku. Yooye nag bokk na ci buntu wërsëgam. Nit ki nag bu buntu wërsëgam tëjoo, lu mën a nekk la, lu ñuy tijji la. Waaw, dañuy jëfandikoo li nga xam ne mooy al miftaax rek, ubbi ko ak ku mu mënti doon ci àdduna. Bu jàkkaarloo ñun incha allah taala, wala mu woo ñu téléphone, ak lu wërsëgam mën a tëju dinañ ko tijjil incha allah. Ak ku mënti doon nag incha allah.
Yaakaar naa loolu leer na. Sëñ Moustapha, mel ni waxtu bi daanaka dab nañu, mooy suñu laaj bu mujj. Ñu ñëw tak mënuñoo ñëw te waxtaan ci ndomba sëñ Moustapha Guèye bi nga xam ni bëgg nañ ci xam ndomb gu doy waar gi nga xam ne dañ koy dégg ñu koy laam-laamee. Ma ne nag tey musuma la koo laaj nag, tey foofu ma laaj la ko, ndomb googu ci li may dox, ndomb gi may dégg.
Waa, ndomba googu de ndomba la goo xam ne ñun ci suñ bopp dañ koy joxe, waaye nag nekkul ne ñëpp lañ koy jox, comme niñ ko doon leerale, nekkul ne ñëpp lañ koy jox, am na ñu koy jox, am na ñu ko dul jox. Ndomba googu képp ku koy takk ci kër, bu dee sa kilifa mang fa, dina am lu ñu la jox sa kilifa jëfandikoo ko, wala kon boog danga ñu xamal ne yaa sa kilifa yéen, ndax kenn du ko takk ñu lay yilif, amul. Wala kon boog nga sori sa kilifa, wala bu fekkee sa kilifa mi ngi dund nga wax ñu ko, ndax dinañ ko defar ci garab gu ñuy wax rey doon. Rey doon, waaw. Dana ànd ak segaru gumba ak segaru muuma ak yeneen yoo xam ne mooy secret yi jëruñu koy wax. Képp ku ko takk, man ku ma koy jox dama la koy garanti, du alxuraan nag moom, waaye képp ku ko takk dama la koy garantil, doo dugg police, police du la laal, boo yoroon lu ñuy tere tamit police du ci wax, du ko gis.
Waaw. Man li ma jaaxal sëñ Moustapha tamit, loolu nekk na loo xam ne lu doy waar la, ndax tamit ñooñu boo ko joxee am na ñi nga xamante ni moom daanaka ay samba boo yu doy waar, ndax buñ ko déggee tam duñu ñëw ne dañ koy jëlee sëñ Moustapha Guèye, tamit ñooñu jar nañoo sóoraale.
Waaw, looloo tax ñun ñu teg ci ay sart. Képp kuñ ko jox danañ xam ndax ci njub la nekk wala déet. Bu dee nekk ci njub wala day jëfandikoo lu ñuy tere wala mu jaay lu ñuy tere, ñu bañ ko ko jox. Bu dee nag ku jub la, ñu wóolu ko ba xam ko, danañ ko ko jox incha allah. Moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew, te képp koo xam ne am nga problème ak justice bañ nañ la bañ nar laa tëj, wallaahi lazim bu ma la ko joxee doo tëdd ko sax te doo fa dugg, barke alxuraanu karim. Ak ku mu mënta doon ak nu kaa bi mën a demee, soo jëfandikoo na ma googu doo dugg kaso, te man maa ko wax fii, te ku ma ko jox dinaa ko garanti incha allah.
Waaw sëñ Moustapha, waxtu bee ñu dab rek, waaye dañ ci ñëwaat ndax ndomba googu tamit dinaa ci ñëwaat ak yeneen bagage yoo xam ni xëy na moo nekk sunu kanam. Sëñ Moustapha, mel ni waxtu bi dab nañu, tabarkàlla, ñu di la santaat bu baax a baax. Mu mel ni tam ginnaaw ba ñu la jaajëfalee ni ma ko waxee tam, ñu ngi la fekkoon daanaka ci yoon, waaye tamit nga may ñu simili yi nga xam ne am nga ko ñun, waaye tamit ngir askan gi mën cee jariñu bu baax a baax a baax. Sëñ Moustapha Guèye, lan ngay tàggatoo téléspectateur bu internet bu inforewmi.com?
Waa, di sant yàlla bu baax, di julliwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di santaat Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mi nga xam ne mooy suñu yaakaar, di jaajëfal tamit borom daaru Maam Cheikh Anta Mbàkke, te ñaan yàlla musul ci cat. Xam naa bëggoon nañ cee leeral, waaye xëy na waxtu wi jot na, ndax cat moom musiba la moo xam ne di topp nit ba ci biir bàmmeel, day topp nit ba ci biir bàmmeelam. Kon yàlla nañ ci yàlla musal. Jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit daan na xool kenn fekk def ci moom cat ba kooka dootul mën a dox wala dootul mën a dox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day woon nit ki ka ko xool danaan ku ngeen ci ragal, ñu ne ko diw, mu jël ndox raxas kanamam, raxas ay loxoom, sotti ko kooku mu jóg. Ci xadis yu wér lu koy leeral ci taarix. Kon yàlla nañu yàlla musal cat, waaye tamit képp kum dal incha allah taala dinañ la ci dimbale. Di ñaan yàlla suñu borom dajalewaan ñu bañ am nañ yéene yaatal xam-xam daal incha allah taala, bokk koog mbindeef yépp.
Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom may ñu defaat ko ay yeneen jataay bëgg leen alxuraan incha allah ci barke alxuraan. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Moustapha Guèye. Mbokk itam, ni ma leen ko waxee rek, di sëtti sëriñ Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. Mbokk itam, ñu fekk si waatoon ko fii ci diwaanu Mbour. Waaye tamit ni ma leen ko waxee laa itam dinay nekk ci diwaanu Ndakaaru, fas yéene rek di jëflante ci Ouest Foire ci Ndakaaru. Su ko defee rek, boo leen jokkoo ak moom ci numéro téléphone yooyu rek affiché ci écran bi, ci kàttun saa borom rek dana leen wax itam rendez-vous yi nga xam ne fi ngeen koy mën di fekk saa su ne. Itam ni ma koy fas yéene waxee itam, léeg-léeg itam askan wi di ko yittewoo ci ay bërëb, kon itam ñu ko ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mbokk yi, di leen fàttali rek, ñu ngi nuyu mbooleem équipe technique bu inforewmi.com. Waaye tamit balaa ñoo def leen, ñu ngi koy santat Allahu bur bi subhanahu wa taala, doole guddal fanam lool, doole ko defeel tawfiix ak taysir, defal ko najaaxa, defal ko saxadareeni ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, mu yàgg fi lool di jëflante ak askan wi, yàgg lool ci kanamu njaboot gi bu baax a baax a baax. Mbokk yi, di leen fàttali incha allah am na nag jotaay vidéo yoo nga xam ñu ngi koy waajalaat, mu nekk yoo xam ni yooyu ay démonstration yi nga xam ne dana ko def ci wàllu ki nga xam ne ni jàpp rawxaanu nit ki nga xamante ni tam loo ko laaj itam mu defal la ko. Loolu ci kanam danañ def ay démonstration ci yeneen vidéo incha allah ci kàttanu suñu borom. Loolu ñoo leen jox dig daje boobu, nan la ñu jàppee rawxaanu doomu aadama nit, incha allah loolu ñoo ngi koy waajal. Ñu ngi nii ci wàllu caméra bi ak éclairage bi, Baye Sidi, ñu ngi koy nuyu bu baax. Ci wàllu réalisation bi ak montage bi, Sëriñ Babacar Ndiaye Soda. Ci wàllu présentation bi itam ngeen ci ànd ak saa su ne seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaxa. Fàttewuñu soxna Mame Diarra Gueye ak soxna Khadija Taw. Mbokk, Yàlla mi borom jàmm te it ko mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. Dina assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.